Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñu Yàlla yónni ci mbindeef yi ak ñu ñam ak saxaabaam. Ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla nekk ci jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa konam bi, waaye ngërëmal Yàlla Yàlla na dotte ko ci kaw mboolem wali Yàlla yu jege Yàlla yépp. Di nuyu mbokk yépp, mbokki islaam yépp, nuyoob jullit ak moroomam te mooy assalaamu aleykum. Te xam ngeen ne mooy sunu nuyoo, wa isaa jaaka allazina yu'minuuna bi ayatina faqul salaamun aleykum kataba rabbukum ala nafsihi rahmata. Mooy sunu nuyoo fee ca alaxira ci biir àjjana, taxiyatuhum fiha salaamun. Kon ñi ngi nuyu jullit ñëpp, di ndokkeel jullit ñëpp ci weer wu tedd wu màgg wu barkeel yu ñu nekk, di weeru gàmm. Waaye maa ngi nuyu di ziyaar sama xarit yi nga xam ne ñi nga Medina Baye. Maa ngi nuyu Sëriñ As Aydara, Misri Aydara, Bakar Mada, fàttewuma ko, fàttewuma mboolem Siraaj Ñas, Ousseynou Ñas ak Omar mu Baye Ousmane Fati. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru gàmm gi, di fas yéene ànd ak yéen nag ci bayitu Maulana Cheikh Ibrahima Niass mu ciy ndokkeel weeru gàmm gi, te mooy ahlan bi sahri sayyidi li ahmarin wa aswadi man xaasa sabqa suhdadi yawma tizaari rusuli. Di baydu fees dell, te li ko tax a jóg mooy tatagal, ndokkeel, sargal, taral, teeral, teeru weeru gàmm gi nga xam ne mooy weeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy bayit Alxaaji Ibrahima Ñas alkawlaxi radiyallahu anhu, mu bokk ci tagg yonent bi, te ay tagg yonent bi aka fees, aka feese, aka fees ci ay wayam. Kon ahlan bi sahri sayyidin, kon nuyoo la, tatagal la, tertu la ci weer wi nga xam ne ci la yonent bi gane àddina, muy weeru gàmm, nga xam ne ci la gën gi mbindéef gane àddina, gën gi mbindéef bi nga xam ne mooy sangub al ahmar ak aswad. Mboolem kon ahmar ak aswad, mboolem xeetu mbindéef yépp dugg nañ ci, ndax arab yi dañ doon xaaj nit ñi ci ahmar, ñu namm ci romain yeeg ajam yeeg ak ñi weex ñi. Aswad ñu jublu ci xabasa yeeg waa ak nit ñu ñuul ñi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sang bi ñuy topp ci mboolem mbindeef yépp, ci bépp couleur ak bépp xeet u mën a doon rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sab sang. Loolu la bëgg a wax foofu. Kooku mooy kan nag? Kooku nga xam ne mooy sang ñi xonq ak ñi ñuul ak ñëpp, ajam yeeg ñu dul ajam yi, mboolem nit ñëpp ak couleur buñ mën a yor mooy seen sang. Kooku mooy kan? Alxaaji Ibrahima Ñas nee na man xaasa sabqa suxdadi, mooy ki nga xamee ne làq na, am na martaba ba gën a kawe ci càng ak ci tedd nga ci mboolem mbindeef yépp. Moo tax mooy sangub doomu aadama yi, kenn xëccoowu ko ak moom. Man xaasa sabqa suxdadi yow ma tizaari rusuli, bis ba nga xamee ne yonent yépp dañuy joxe ngànt. Oh, muy junj bis penc bu ñu demee ba mbir yi tar, Yàlla wàcce asamaan, wàcc jant bi ba mu jege Ñaq nit ñi soppale ko ay océan, tàngooru jant wi, sawara di sànni ay ferñeent, tarmi bi saran kal xasri ka annahu jimalatun sufur. Yàlla mer mer moo xam ne musu ko mer, feeñoo mbindeef yi noo xam ne musu leen ko feeñoo, mbindeef yëpp jàq, nekk ci xat-xat, nekk ci jafe-jafe, nekk ci metti su metti, ti tàng ba metti. Allahu akbar. Ñu ne daal nañu wut ku ñu tinu. Ñu dem ci yonent Yàlla Aadama, mu joxe ngànt, mooy yow maxtisaar usuli. Kuñ dem ci yonent yi nga joxe ngànt. Ñu dem ci yonent Yàlla Nuhin, mu ne nafsi nafsi, sama bopp doy na ma, taruma kenn. Ñu dem ci yonent Yàlla Ibrahim, mu ne nafsi nafsi. Ñu dem ci yonent Yàlla Musa, mu ne nafsi nafsi. Ñu dem ci yonent Suleymaan, kuñ dem nga ne nafsi. Ñu ñëw ci yonent Yàlla Isa, mu ne nafsi nafsi. Waaye teg leen, tegtal leen nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñu ñëw fekk Seydina Muhammad ci ron aras, ñu waxanteeg moom ne ko yaa tax Yàlla bind bind fi, waaye boo yeexee ñëpp jeex. Yonent bi ne bërit jug wuti suñ borom, àgg sujjóot. Suñ borom ne ko siggil, tey du bisu sujjóot, tey bisu laaj la, sal toxta, laajal loo bëgg ñu defal la ko. Bi ñuy wax tinu gi nag, mu ne anna laha, anna laha, man mii maa leen di tinu. Keroog bis boobu nag la yonent bi di wax ne man maay sangub doomu aadama yépp bis penc, wala faxra. Loolu la Baye Ñas di junj man xaasa sabqa suxdadi yow maxtisaar rusuli. Lii yàqu xadis la, ana sayyidu wala di aadama wala faxra. Xadis boobu ko dem ci Muslim danga ko fa fekk. Allahu akbar. Nee na bu yemal xiyaamee, liwaa'ul hamdi sama loxo lay nekk, sama drapeau cant googu, aadama ak ñi ci ronam ñëpp ci ay yonent ci ron drapeau boobu la ñuy nekk. Allahu akbar. Kon yonent yëpp koo ci dem mu ne nafsi nafsi, sama bopp doy na ma, sama bopp doy na ma, bañ agsi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ana laha, ana laha. Moom mooy as-safiixul musaffax, mooy ki ñu rammaloo ko te mooy ki ñu namm ak ramam. Loolu la Alxaaji Ibrahima Ñas di junj ci man xaasa sabqa suxdadi yow maxtisaar rusuli. Yonent yi kuñ ci dem nga joxe ngant ne sama bopp doy na ma, bañ agsi ci moom mu ne man nii maay ki leen di ramm, maay ki leen di tinu. Kon bayit wi dafay ci wàllu pas-pas, dafay feddali pas-pasu jullit ñi ne yonent bi mooy sangub doomu aadama yi, comme ni mu ñëwee ci ana sayyidu wala aadama yawmal qiyaama wala faxara. Tirmisi yo nettali na ko, Ibnu Maaja nettali na ko. Waaye mi ngi junj ci as-safaatul usma, rammuk yonent bi nga xam ne mooy ramm gu kawe ga nga xam ne ci jagley yonent bi la bokkoo, ni mu rotee ci ay xadis yu baree bari. Lim boole ci diggante al ahmar ak aswad, ahlan bi sahri sayyidi lil ahmari wal aswadi. Kon dafay junj universalité risalatul muhammadiya, nga xam dañ koy yónni ci nit ñëpp, ñu weex ak ñu xonq ak nit ñëpp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, suratul anbiya ay 107. Allahu akbar. Kon lii Alxaaji Ibrahima Ñas wax, ahlan bi sahri sayyidi, loolu beesal kóllëre ak nuurul muhammadi yi nga xam ne at mu jot dafay bees ci weeru gàmm. Ahlan bi sahri sayyidi lil ahmari wal aswadi dafay feeñal ne leer yonent bi dafa matale mbooleem mbindeef yi bilaa tamyiisin. Waaye tudd gum tudd yow maxtisaar rusuli, waxaasa sabxa suxdadi yow maxtisaari rusuli, loolu daf day junj ci xaq, day junj xaqiqatul muhammadiya, nga xam ne moom képp mooy buntu mucc. Te xaqiqatul muhammadi mboolem yonent yi bu bis penc ba loolu la ñuy junj, moo tax kenn du ñemee jël ramb googu, asafa ramb googu bañ ëpp ci moom mu ne annaa laha. Kon bayit wi daal ci gàttal, Alxaaji Ibrahima Ñas Baay Ñas day wax ne maa ngi ndokkeel weer wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gane àddina. Yonent boobu nga xam ne mooy sangub mbindeef yépp ci arab ak ku dul arab, ku weex ak ku ñuul, Moom la Yàlla jagleel ak cang gu ñu boyal, mooy jiitu yowmal qiyaam bu demee ci yonent ngir sàkku ñu tinu. Kuñ dem nga ne man sama bopp doy nga ma, bu keroogee moom mooy jël ram, mooy jël ne ana lahaa, man maay ki ko, maay boroom, maay boroom. Mu daal di ram, mu ram gu ñuy wax as-safaatul usma. Xam ngeen ne yowmal qiyaam ay ram yu bari bari na ci, waaye ga ci gën a màgg mooy as-safaatul usma, mooy gi yonent bi di def. Kon bayit wi dafa fees dell ci wàll goo ko jàngee ak taqdim wa taswiq am na ci ahlan bi shahri, nga xam ne dafay tatagal weer wi, weeru gàmm gi, di ci feeñal mbégteem ak segareem bi usulubin adabi. Ak taswir ak aktibaax am na ci li ahmarin wa aswad, mu boole ñaar yoo xam ne ay contrôle yeneen ci wàllu couleur, di wane kon risaala Seydina Muhammad ni mu universalité, ni mu amee universalité. Kon lii mi nga bokk ci muhsanaatil badihiya. Tafxim am na ci melal gëm yonent, melal yonent man xaasa sabqa suxdati, nga xam ne am na marta bu kawe. Loolu mubaalaqatun maqbulatun fi maqaamil mathi moom la. Al ishaaratu samaniyatu am na ci yow maxtisaar rusuli, nga xam ne dafay def bayit yi mu tuxoo ci asamanu dunyawi yi, muy weeru gàmmo, jëm ci asamanul uxrawi yi, te mooy yowmal qiyaam, mu boole mbégte addina ak mucc àllaaxira. Allahu akbar. Képp ku bég ci ganek àddina ak yonent bi, lool rek nga ciy jële. Allahu akbar. Kon gis nga ni Alxaaji Ibrahima Ñas lënkalee bég wala lim lënkalee ganek àddina ak yonent bi ak bis pénc. Ganek àddina ak yonent bi mooy tàmbalik leer ci àddina, yowmal xiyaam mooy metuk fés ak càng ci mbindeef yépp. Yonent bi mooy cofeelam dafa làmb mboolem nit ñëpp, moom mooy buntu mucc ci mboolem couleur yëpp, ci mboolem nit ñëpp. Nga xam ne ni mu lënkale as-sabq bi surati ak ni mu ko lëkkaleeg al maqaamul mahmud gi tax sunu borom naan xasee an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmud, suratu Isra aaya 79. Allahu akbar. Ca bu njëkkoon arab yi ñaan wax al ahmar wal aswad, jublu ci kaafatan naas. Alxaaji Ibrahima Ñas nag ñëw loolu indi ko ci tàgg yonent bi ci langaasu way bu xóot. Kon dafa bëgg wax ne yonent bi mooy sangu ñëpp rek, sans exception. Kon bayit wi dafay wane ne yonent bi mooy alqudwatul mutlaq, mooy sangu mbindeef yépp. Loolu la Baay Ñas di wax ci bayit wi, di ñu fàttali ne yawmal qiyaam mooy borom ramm gu magga, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nga gis ni mu lënkale gàmmu ak waajal ëllëg alaxira, mbég ci gàmmu gi, cofeel gu dëggu ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dañ koy déggee ne ci la nit mën a amee mucc ëllëg yawmal qiyaam. Kon bayit wii te mooy ahlan bi sahri sayyidi li ahmarin wa aswadi man xaasa sabqa sudadi yawma i'tisaari rusuli. Bayit woo daal bayit la woo mat sëkk, wu fees dell, wu leer naññ, baytu gànjaru. Bayit wi day déclaré ne Alxaaji Ibrahima da ciy déclaré mbég ci ñëwuk weeru gàmm, mu di ko tatagal mel ne gan guy ñëw la, mu naan ko soyez le bienvenu, welcome. Di ko tatagal naan ko dalal ak jàmm, fii sa kër la, yaatul. Yaa ngi sa digg, yaa ngi sa digg kër sa ñoñ, mooy baatub ahlan, loolu la, yaa ngi sa biir waa kër. Kon Baay Ñas lim ci njëkk a feeñal mooy mbég ci weeru gàmm gi, ñëw gi mu ñëw, waaye reconnaître sang gi Seydina Muhammad nekk ci mbindeef yépp. Ñetteel ba, Baay Ñas di ñu fàttale ci bayt wi maqaamam asafaaxa bis penc, bu ñu demee ci yonent yépp ngir sàkku ñu tinu, ñëpp joxe ngant, yonent bi ne ana laha, ana laha. Kon daal ci tënk, Alxaaji Ibrahima Ñas as-saahirul muflix al adib nee na nun daal noo ngi bëgg ci ganek àddina ak Sangub àddina bépp di yaakaar ak ramoom, ndax mooy sangub àlaxira. Kon liñ mën a jàngate ci bayit wi mooy alfaraxu bil mawlid nabi ahlan bi shahrin, loolu rek lay tegtale. Jaamu xol la, sa xol di bég ci feeñu gën gi bindeef, nga bég ci weeru gàmm bi, di wane universalité ar risalatul muhammadiya as-saydi li ahmarin wa aswadi. Yonent bi dañ ko yónni ci mboolem nit ñépp, am amul couleur, amul xeet, amul raas. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nasira, suur Saba aaya 28. Di wane nag kaweeg maqaamam yonent bi, man xaasa sabqa suxdadi. Yonent bi mooy sangub doomu aadama yépp, am na càng, am ci loo xam ne keneen amu ko ci. Ana sayyidu waladi aadama yawmal qiyaama wala faxara. Tirmisi yi moo ko solo. Sànq dama ne woon Muslim, waaye Tirmisi yi moo ko solo, wala ñu bokk ko solo ñoom ñaar. Di fàttaliku nag ràmm ko yonent bi bis penc ba, bis bu ñu demee ci yonent yépp ngir ñu tinu, yonent yépp joxe ngànt, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw def ko mooy as-safaatul kubra, moom mi borom al maqaamatu maqaamul mahmud, mu boole ci àddina ak alaxira. Taxi bi sahrin mawludi mooy alfaraxu fi dunya wa yamal xiyaam mooy an najaatu fil axira. Kon bëgg yonent bi rek, ku bëgg yonent bi bëggeel ko gu wér mooy mën a bég ci gane àddina ak yonent bi. Te kat bëgg yonent bi ak topp ko, roy ko mooy tariqa yoon ñu mën a jaar ba am ak mucc. Kon bëgg yonent bi béet wi rek lor la, ak tàgg yonent bi ak kañ ko. Kon liñ mën a jàngatee ci bayit wi mooy nañu bég ci gane ak àddina ak yonent bi. Ku ci béggul de bàyyi moom bégg na ci. Wane ne risaala Seydina Muhammad risaala bu daj àddina bépp, waaye nu gëm nag màggaayu maqaamam yonent bi ak ràmm gi mu war a ràmm yamal xiyaam. Waaye yàlla nañu yàlla dugal ci sopp yonent bi fii ci àddina, bu ëllëgee suñu borom dugal ñu ci ràmm ko yonent bi àllaxira. Kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.